Waxtaanee muy góor gi Makha Fall. Góor gi, maa ngi lay nuyu.
Ablaye, maa ngi lay fay, di la sant bu baax te di la gërëm, di nuyu ñi nga xam ni ci rajo bi mu ngi commencé ca kaw ba ci suuf.
Góor gi, gars yi nee nga jege micro bi tuuti rek, voilà.
Ndax li am solo mooy nit ki fu mu amee tawat am fu mu koy jooytoo, jàpp naa ne ka ko jàppale ca jooytu tawat ba, su doon moo yor saafara tawat ba, balaa jant so mu faju. Ñun ñi nga xam ne dañuy bay te dëkk Kajoor, jàpp nañ ne rajo bii tey suñu rajo la, ndax fi la ñuy jooye suñuy tawat, fi la ñuy jooye suñuy loraange, ba keneen ñu Yàlla indil saafara ca la nga xam ni moom la ñu bëggan te amaguñu ko. Kon danañ la sant bu baax, sant waa rajo bi yépp, sant directeur ba yegsi fii ci ñi nga xam ni ñi ngi ci suuf ñépp la ñuy sant.
Jërëjëf.
Di nuyu nag suma mbokki baykat yi. Toog nañ fi ñetti yoon ba ñeent si ma juumul. Waaye période yañ daan toog ak bi ñu toog tey du benn. Du benn mooy dañu daan dem ba ñu seddali jiwu, ñuy am lu nu naqarlu ca jiwu wa, wala ñu dem ba war a jaay gerte, nañu koy jënde ak ni nu bëggee méngoowul, nu am luñ cay wax. Tey jii nag danoo toll ci ruuj. Ruuj bi li ci ëpp ci Kajoor ak Bawol seetal nañu, te la ëpp ci Kajoor ak Bawol amaguñu jiwu, toog di ko séentu, bëgg ko lool, ndax amuñu lu may mbay. Kon dama leen di toogal fii.
Jotaayu tey bii dañu ko def sax pour gàttandu. C'est vrai que dëgg la, c'est lu bëri lu ñuy wax ci mbay mi, su problème yi amee ci lañ ciy gën a wax, maanaam bu ñu bayee ba noppi, gerte gi nekk ci loxo nit ñi, amuñu fuñ ko jaayee, wala sax ñuy séddale jiw, ñu ne ana jiw yi. Waaye baaxoon nañu gàttandu saison bi, ndax waxtu wi ñu toll nii, bu ñu ruujee ba pare, daanaka nawet bi tàmbali na. Laaj bu njëkk bi mooy fàttali mbokk yi nii ñu ngi dalal góor gi Makha Fall, nekk ancien président communauté rurale Médina Ndakhar, waaye di gros producteur ci ni ñu xamee woon gros producteur, maanaam ku daan nekk ci gox ami surga te it njaboote waa gox ba yëpp. Defe naa ni loolu ba tey jii dañul ci ni nga nekkee ci gox boobu. Kajoor, gëj nga fa am gëjoo fa?
Non, Kajoor mënuma fa gëj, ndax li ëpp ci sama àdduna fa la ne. Nit bu dee ci dëkk bi la juddoo, yaroo ci, màgge ci, dem ba jàpp ne war naa moom dëkk bi, di fa gëj wóorut. Ak loo mën a am fa, foo ko mën a amee, jàppal ne rek man Kajoor laa dëkk te jokkul tàbbi laa dëkk. Nit nag du tukki, yàgg ca tukki ba taxul nga dëkk fa nga tukkee, fa nga dëkk, fa nga dëkk. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di tam taatan li nga xam ni moom nga nu bëgg a laaj te am lu nu ci xam.
Dafa di jotaayu daaw da nga fi jàmbatoon ci ne Kajoor moom luy gerte ñoru fa. Donte saison wu daaw bi, wax dëgg fa Yàlla, ñu bari neew nañu saison bu baax la ci gerte ci ay gox yu bari, te xëy na dëgg la woon sax, waaye yéen fi ngeen féete nga ne woon dara ñoru fa, te xëy na firnde mujj na cee am, ndax bokk nañu jotaay boo xam ne du woon sax fii ci télévision bi la woon. Def naa ni bés boobu bi la ministre bu dégloo Samba Ndiobène Ka, def naa moo nekkoon ministre, nga bokkoon jotaay bi ak Aliou Dia ak ñeneen ñi, fàttalikoo tuma leen.
Mooy aar suñu aar suñu.
Waaw, go nekk aar suñu moomeel gi. Ak xawma kan, waaye demoon na ba ministre bi ci boppam ci yóbbante woon ci en direct ci Aliou Dia pour mu fexe daal ngeen jokkoo, parce que li nga doon wax ci ne dara ñorul ci Kajoor foofu, lu ko tiisoon la, lu mu amoon yëg-yëg la, te dañ leen ci dimbale. Mujj nañ leen a mujj ngeen a déggante ba ñu dimbale leen ci am déet?
Ablaye, su fekkee ni li ma lay wax mooy fii nu ko waxee woon, wax ji génnul studio bii nu ko waxee woon, déggaatuma ci dara, gisaatuma ci dara ba fii ma toog di wax ak yow. La ma doon wax it tey la gën a pire, ndax su ma la nee 3 at yii gox bi nga xam ni secteur bu toll ci 30 dëkk wala 40 yu manqué.
Ma wax la ni 3 at yi dara ñoru fa. Ba tey amul dara, loola dara lu ko dindi. Fii nu toll, waxtu ruuj jot na, waaye doo kenn ku ŋàbbu gopp naa damay ruuj am ñax.
Li waraloon dara bañ faa ñor, dafa aju woon ci nawet bi, ci ndox nu mu amul woon, wala ci waajtaayu nawet bi la woon? Ak ndax waajtaayu saison yooyu am na lu mu wute ak bii ni ñu ko waajalee ci fiñ ci toll tey?
Waaw, la ci jiitu daal mooy waxtu wa ñu waree joxe jiwu. La ñu tudd ni aw jiwu la dadul jiwu, ndax li ëpp ci sumay at lépp ci mbay laa ko def. Boo xoolee na nga xam ni jamono ay 68, 66, 67 ba 70 nañ doon joxe jiw, suñ la ko waxee tey ak li xew, da nga naa est-ce que ñoom xam nañu ñaata nit ñoo ne ci Sénégal ñu war a bay?
Maanaam ci misaal.
Ci misaal, comme jamono boobu population bi ni mu toll, imposable ci la ñuy joxe nit aw jiw. Mooy nit ñi nga bindu ci sa këyitu lempo, moo xam góor la wala jigéen. Su waxtu wi jotee, góor gu ne dañ lay jox barigo, jigéen ñi jox ko 50 kilos. 50 kilos yooyu, état bi daawu ci def dërëmam, te daana ci am bénéfice, parce que daf lay jox 100 kilos xott, sooy fay nga fay 120 kilos. Donc loola ba mu fa gëjee am, def naa ni 40 at yi ak léegi amu fa.
Li ñu leen di jox ci ni mu toll?
Li ñu joxe at yu mujj yi, bi may toog fii daaw, nee naa la 1 kilo la ñu am.
Kilo gerte lañ
kilo gerte jiw. Benn kilo gerte bopp bu ne ci commune ba ma dëkk. Yeneen communes yi, ñii 2 kilos, ñii 3 kilos. Xoolal ku war a bay barigo nga jox ko benn kilo, kërug lëm nga sotti fa 5 kilo yi kemb, 5 kilo yi kemb. Xale yi buñ ci sëqee, soxna si tibb ci tuuti lu mu def ñeex, la ca des daanaka du la jaral dem ca tool ya. Loolu day ba fii ma toog di wax ak yow, at yi yëpp loolaa fay dox, ëpp na 10 at.
Lu tax jamono doxul ba ngeen mën a sàkkal seen bopp li nga xam ne moom ngeen di def jiw?
Xam nga, ñetti ñaari mbir la. Bu fekkee li nga bay ñorut, noo cay sàkki jiw? 3 at yi nun li nu bay ki dara ñoru fa. Suñ la tàngul jiw doo am, gisoo aussi foo ko jënde fu wér. Mu des leneen loo xam ni bu fekkee ni jóguñu ci lanu dalan daf nuy dalaat, mooy gerte gii fi ne actuellement ak nii Yàlla di tawe, ndax Yàlla nag su ne tawam fii lay yem, jàpp naa ni mbindeef mënu ko yokk. Gerte gi daa am 90 jours, 100 jours, 110 jours. Alors muy taw 100 jours wala 110 jours wala 115 jours mu di ko taw. Taw bu ñu tey bu tawee 60 jours wala 70 jours, gerte gi du ñor. Bu ñorut nag, bu Yàlla tawatul te taw bi dong lañ ci yaakaaran, jàpp naa ni gerte du fa ñor. Actuellement ci ñaari conditions yooyu lañ toll. Am na lu ma fi fekkee loo xam ni bu njëkk bi nga xamee ni gerte law moo amoon, mag ñi dañu toog ñu ni boo amee 110 guddi wala 100 guddi ak nangam ci nga koy door a deqi. Ñu dem ba yàgg, variété boobu du ñor ci temps bi muy ñor. Ñu ni il fallait ñu changer façon jiw bi yépp. Ci la ñu changé bi nga xam ne ay 70 jours lay doon wala 80 wala 90 jours. Mais 90 jours yooyu ba fii mu ne tey, boo ko ñoree, boo ko jiyee, taw bi teel a arrêté, du ñor. Te am na foo ci xam ni balaay taw dafay xaw a taar. Daaw ñun bi ñuy jif bi may leen di wax fii, 11 août kemb na cib saaku, fekkee guma mag moo xam ni daf koo bay mu ñor. La ma doon wax dara dañu ca. Am na ñoo xam ne kere ba ñu jiyee seen gerte, amuñu ca sax ngooñ moo xam ni dana dundal seen jur. Loolu daal foofu lañ toll actuellement.
Ak góor gi, loolu xam nga boo ñu ko waxee, dëgg la, xëy na dina jafe aussi ñu dégg ni gouvernement bi day newoon na daaw 100 milliards lay def ci mbay gi. Moo xam semence la, moo xam matériel agricole. Loolu dalul yegg si ci yéen?
Ah, gox ba ma nekk de yegg si wu fa.
Tundu Tundu Kajoor woowu, 100 milliards yooyu ci gerte ak ci intrant matériel agricole yegsiwu fa.
Man daal dama tegagul bët ci ñetti commune yi nga xam ni ci arrondissement bi ma dëkk, ñetti communes yi ñu ne diw mii de 100 milliards yi am na ci 5000, tegaguma ko bët. Matériel agricole bi ba fii may wax ak yow, dégg laa ci am, waaye mënuma leen diw mii am na ci matériel agricole.
Te amul sax engin bu ñuy indi teg ko fa, ñëpp jëfandikoo ko, loolu it déggoo ko fa.
Loolu teguma ci bët, dégguma ko, teguma ko ci bët. Matériel agricole bi ma nekkee président commune rurale laa fa mas a gis ay machine yoo xam ne dañ ni Siscoma lañ ko commandé. Baykat laa. Xam naa machine Siscoma nu muy mel. Bi ñu ko indee Mérina, machine tëgg laa gis. Ma ni leen man lii duma ko jël, duma wax kenn itam mu jël ko, ndax bu dee commandé rek tëgg yi nu dëkkal mën nañu machine yu to mel noonu. Xaw ma nag nu ñu defee seen commande ak nu ñu ko indee, waaye la fa ñëwoon moom du machine yi Siscoma.
Mais machine yi am mënoon na am njëriñ bu fekkee mënoon na leen am njëriñ, wala da nga yaakaar ni manul woon li nga xam ne moom ngeen ko soxlaa woon?
Non, parce que mënul liñ ko soxlaa woon. Maanaam loo xam ne nunu spécial nun sunu tëgg yi bu ñu ko dee defar diñu ko jaayee moins cher, ñu commandé Siscoma, nu xool ni lii matériel bi Siscoma defaru ko, dañuy dellu ca dëgg yenu dëkkalan, ñu defal nu machine bu gën a moins cher boobu te même rendement la.
Saison ren bi fu lu ngeen ci dégg, parce que gouvernement bi mu ngi waajal. Bëgg ñu tàmbali joxe jiw yi. Tardeegul defe naa.
Non, tardeegul.
Tardeegul, ruuj ngeen ba pare, waaye joxe jiw gi tardeegul.
Déedéet.
Waaye fii ak app ban la war a mën a yegg si? Parce que nawet bi wax nañ ni ren nawet gi ndox dina bëri.
Loola tax noonu fii mu toll, buñ ko am mënoon a am moins de 15 jours. Bu baree ba bari un mois, te un mois sax wóorut, ndax lanu féete ca kaw am na fi commencé taw, malgré la fa taw lu taw ceebo. Waaye nag baykat moom bu déggee ni dëkk sàngam taw na, ruuñ na toolam te amul jiw, fu mu toll mu ngi ci xalaat. Nee ñu nag bii yoon danañ ko changé. Loolu it ni nu koy déggee daal mooy toog di déglu, ndax it nit bu fekkee ne dafa am gan, buñ ko nee dinaa la yakkal, la muy def mooy raxasi boolam toog di déglu. Nun daal maanaam ruj nanu ba pare te fas nañu yéenee bay. Sunu amee gerte dina ko bay, sunu amul gerte wut sëb ak dugub ji ko ca tool ya, waaye mënunoo bañ a bay. Waaye comme nag dégg na ne ni dinañu soppi, dinañu indi jiw wu doy, ñun su ñëwee alhamdulilah la ñuy wax, su ñëwut nag lan doon wax mooy jiwu dikkut, lool rek la ñuy wax.
Te ñoom ni ñu ko bëgg a tëggee ren, fàttali ko premier ministre wax na ko, jox na ay ndigal ministre de l' agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage, docteur Mabouba Diagne. Ma fàttali la sax ni tey ci kanam tuuti ci bu 18 heures jotee am na jotaay boo xam ne day dox ci diggante ministre bi ak waa CNCR bi nga xam ne ñoo njabootee ñëpp ñiy yëngatu ci wàllu kaw gi, voilà, concertation rurale. La ñu fay waxtaanee, est-ce que luy wuyoog li nekk ci kaw gi la, ñi nga xam ñoom ñi nga xam ne ñoo yor seen baat dañuy faral di yóbbu seen i wax am déet?
Li ca ëpp day seen waxi bopp la ñuy yóbbu, ndax ku dëkk cim réew am 80 at yu manqué tuuti, te kiy wax ak yow, ki yóbbu sa baat musu leen a gise, mën naa am bu ko yóbboo njuumte am ca. Kenn koo xam ne gis naa mu jël otoom topp baykat yi di leen laaj li ñu bëgg wala fi ñu toll wala lan moo leen di tax avancé fi ñu nekkoon, man tegaguma ko bët. Mbay mi li ma ci gis mooy deltu gannaaw, waaye au lieu mu taxaw fa mu taxawoon sax dafa arrière, ndax tollu nay jamono man gis naa 72, 73, gis naa koo xam ne dafa bay toolam, bi mu ko jaayee jënd na ci 404 Mbaar bu si bu bees peq. Tey gisatuma benn baykat bu mën a jënd fas ak sareet ca la muy bay ca biir toolam. Déedéet. Wala mu assuré dund bi muy assuré, wala dund bi assuré, gëj naa koo gis lool.
Pourtant dañuy bàkk mbay mi lu bari, di ko bàkkee lu baree bari bari bari, et puis borom barke yi di ñëw sax di ci dugg. Nan ngeen xajoo ak xeetu mbay mu bees boobu?
Xam nga, fi mu ne mën ngaa wax ci loo mag du wax ci dégg naa. Li mu war a wax mooy teg naa ci bët. Comme man gox ba ma dëkk, teguma fa bët ñooñu nga xam ne dañuy wax ni di bay ba di ca bàkku, teguma ko fa bët. Li ëpp ci li ma gis daal mooy ñuy bay ba noppi di jooy, waaye bàkku moom amagu fa.
Mais mbaa du yéen da ngeen a bañ ko ñëw xajoog yéen ca suuf sa? Ndax loolu aussi mooy lal souvent problème yi nga xam ne ni mooy am ci wàllu mbay mi. Xëy na suuf sa, suuf suñu war a defaraat la, mu doon support rek, waaye dañu koy defar pour mën caa bay dara. Léeg-léeg borom barke yi bu ñu ñëwee du ñu xajoo ak nit ñi ci suuf sa. Loolu problème yu am foofu la tamit, am déet?
Non, suuf sa mën nañ ca xajoo ak borom barke, waaye li ñu dul nangu mooy nga ñëw sa jël sa yor sa barke, fekk sunu suufas maam nga nangu ko, moomal ko bopp, nuy moomal ko sa bopp, nuy xool. Nangu nañu boo indee sa barke ak sa doole, amuñu lu may néew doole ak suuf, nangu nañ ko bokk ak yow ci condition nu bokk ca di liggéey. Boo paree dem bàyyil nu ko fa, waaye doo ko yóbbu, doo ko jaay. Nekk naa président commune rurale, am dëkk bu ñuy wax Bëdd Jeng, am ay bay, ay ñu dëkk Italie ñu fa ñëw war a bay. Mais dama toog waxtaan ak waa dëkk ba, ni leen kii ba lay def dara dafiy def forage. Bu fi defee forage, kenn ku ne tool ba nga yor yaay jëlal sa bopp ni dinaa ko ci jox nangam, waaye li nga koy jox man duma ko signeel wenn kayit wum ko moome. Yow borom tool bi ba tey yaa koy moom. Bu déggoog yéen ci tool bi da ngeen di bokk bay. Su ko déggawul moom, buy dem du buddi forage bi, fi la koy bàyyi. Ba tey jii loolu mën naa dox. Borom doole yi bu ñu amee doole nañu ñëw wax ak baykat yi ya dëkk ca dëkk ba, ndax nit du am lenn ba noppi jaay ko di toog di xool. Doo ko am lu may leen nit nga di ko jox nit topp ci moom doonub surgaam. Ànd nag ku ne da ciy gis sa bopp, waaye suusaa nga fa la fa ne ci nit it lépp ñëpp mënuñu ko bay, waaye am na place yu xat yoo xam ne pour nga dem fa am fa dara du yomb.
Pourtant loolu bokk na ci lu CNCR yóbbaale seen kàddu kon, parce que li nga xam ne ni bëgg nañ ko négocier, waxtaanee ko, signer ko convention ak ministre de l' agriculture, mooy loi bi nga xam ne mooy loi agro-sylvo-pastorale bi nga xam ne ni moo tënk vraiment wàllu mbay mi, sàmm gi ak napp gi. Ñu am yuñ ci yeesal, parce que bañ ko defee léegi mat na 20 ans ci atum ren ji. Foog am yoo xam ne nañ ko ci soppiwaat. Loolu mooy wane dabu baatu souveraineté alimentaire, c'est-à-dire moom suñu bopp ci wàllu li ñuy dundee yépp, ba nga xam ne ni kuy defati ceeb, ceebu jën sax boo ko doon defar, lépp daf caa war a mate te du doon loo xam ne lu ñuy jéggaani la. Ndax boo amee ceeb te amoo jën, ndax géej gi sambarax na, xam nga du baax. Loolu moo indi baatu souveraineté alimentaire, pour que li ñuy dundee yépp daal ñu dajale ko, matale ko. Loolu lu baax la quand même.
Loolu koy baax na, waaye day fekk ña ca bokk ñu boole leen ca bu ñuy wax. Waaye ku wax sa wax tënk ko ba noppi, gàddu waxi kese ja yóbbu ko ca kaw ga, mën nga leen a la ca ëpp de, mën nga leen a faagaagal, waaye du ngeen déggoo ci kaw yi kàddu. Baykat ca àll ba la dëkk, yor suufam ne ca kaw ga. Soo bëggee ca la mu yor, da ngay wàcc si wax ak moom, ndax benn baykat bu mën a yéeg ci étage di wax ak borom étage ba wala borom doole ja bariwul, wala boog ma ni amul. Kon il fallait ñu wàcc ci suuf, fekk baykat ya fa ñu dëkk. Baykat bu ne ñu wax ko, laaj ko lan mooy programme ak lan la néew doole ak lan la bëgg ko ci dimbali. Bu leen neexee nag tëju def seeni programme wàcc si, waaye la ci ëpp de am na gox yoo xam ne buñ fa wàccee duñ fa changé virgule. Loolu moom xam naa ko.
Dañuy faral di wax ni baykat bu ne sàmm la, ndax baykat ba danaa yor toolam, waaye boo xoolee ginnaaw kër ga Am na fa ay jur yu mu fa téye, ma ngay yor ay ginaar, ma nga yor ay béy ki nag ki xar. Ku gën a tumuranke ci kaw gi tey, baykat bi wala sàmm bi, wala ñoom ñoo bokk ñoo bokk jafe-jafe?
Non, béykat bi sax moo tane sàmm bi, ndax man damay sàmm. Tey ji samay jur, 6 at a ngi nii, gox bi ma dëkk mënuñu faa am un mois. Fi mu ne tey jii yi may wax ak yow, ña nga ca Saalum, ca dëkk bu ñuy wax Daaru Minam Saalum.
Dañoo màngaani wala da foofu dafa gën a tooy rek?
Déedéet, màngaani, parce que ñun tey amuñu dara luy niroog ñax. Fu nu ko dégg nag, fii ba Tamba dañu fay dox.
Jiital jur gi rek muy dem.
Jiital jur gi, foo dem am fa 15 jours wala 10 jours, foofa set nga jàllaat. Kon loola nun amuñu leen gënal.
Góor gi, xeetu sàmm googu dañoo foogoon nit xewi na sax, wala moo fi ne ba léegi?
Moo fi ne ba léegi de. Ñi nga xam ni mënuñu di Yàlla dimbal, Yàlla jàpp na leen, mënewuñu noona ma ko mane, amul lu ñuy delloo, lu ñuy denc ci seen kër. Lépp lu ñu am jur ga lañ koy jox, dem ba jur ga néew doole di daanu fi suuf.
Loolu am na fi.
Am na fi. Tey jii boo nu àndan dinaa la ni kii li muy naw yi mu yor da koy yëkkati, amul lu mu ko jox, ndax saaku aliment 2500, loolu mu ne su cee dundal ak jur. Te comme àll bi dara nekku fi, loolu rek a fi sës. Jënd saako élément jox ko 10 nag, boo leen sutti leen saako élément balaa jant soo ñu lekk ko. Buñ ko lekkee, buñ lekkul tey, lekkuñu suba, ginnaaw suba dañuy tëdd. Jafe-jafe yaa ngi ci àll bi de.
Parce que dañuy wax ni soudure bi, maanaam jamono bi ñu nekk nii, xëy na ci la nit ñi gën a sonn, parce que lu ñu dundee la ñu bayoon jeex na. Te saison bu bees bi dugg siwul. Ñu alerter rek ci wax ni am na région yoo xam ne ni Saraya ak Fanati sax, yooyu daal lañ jàpp ni jafe-jafe dund am na fa ci ne wàllu sécurité alimentaire, ci xëy na njort nañ ni ñooñu moom seeni ñetti cin mënatul mat, wala buñ ci jógul du matee. Loolu yaakaar nga ni lu dabbu ci gox yu gën a jege la ba ci seen Kajoor gi am déet?
Bu fekkee kooku rek ngay wër, jarul sori.
Di.
Génnal Tiwaawan rek, romb ngaay jëm Pekes, jëm Cilmaxa, jëm Daaru Musti, jëm Baba Garas. Léegi di nga fa gis koo xam ne dala naa la ma bay 4 fan lekkuma ko ca mu jeex. Leneen lu mu am, Yàllaa ko dimbali wala mbokkam wala leneen ak leneen. Am nañu jomi nag, duñu dëpp ci li mukk, waaye léeg-léeg ñu defe nañuy fexe ba togg moom, Yàlla rek moo ko xam.
Te bu ñu génnee ci nawet bi dal ci beneen dal, bu ñu génnee ci période jiw bi dal ci campagne gerte gi. Très souvent même problème yi la bi ñu fi waxoon daaw, demoon na ci njëg gi, njëg imposé la, waaye njëg la boo xamante ni dañ naan minimum la, moom la ñu koy jaayee. Waaye at bu jot même coow lee, même problème yi la. Loolu nan lañu def ba baykat bi gis boppam ci li nga xam ne wax dëgg fa Yàlla moom lay bay, te peut-être bu ci gisoon boppam sax mu teggil état bi coono ci war koo joxaat jiw, maanaam mu gis ci boppam ba xëy na du soxlaati ku ko jox jiw déwén?
Nee naa la yoon wi nga xam ni état nekkoon na ci te du ci am ngaañ. Xam nga nit koo lebal barigo, mu fay la barigo ak 20 kilo. Xam nga am nga ca bénéfice. Te booba état bi amul 100 francs yu muy tegal, mu muy tegal baykat yi. Kay son soo toogee bañ la ni 100 milliards wala 80 milliards tegal nañ ko baykat ci li ñu leen di dimbalee te gisuñu ko, loolu mooy seen jaaxle. Xaw ma lu mën a xew de, waaye bu ñu awaatul wecc ci weneen yoon, lanu dalan daaw dal nu daaw jéeg, dal nu ren moo nuy dalaat.
Mais xàll nañu yoon bu bees sax, parce que nee nañ ñi ñu koy joxee jiw gi, bëgg nañu soldaar si dugg yor ku yor ko daal. Am nga ci xalaat loolu?
Waaw, parce que nit moom yàgg ci àdduna.
Yaakaar nga ni ci ni ñu ko daan joxee, ñu dul ay soldaar daan ko joxe, loolu taxoon daawul yegg si?
Ñun mënuñu koo jiiñ ni Ñàkkal jaar ci loxol soldaar moo tax daawul yëgsi. Li ñu ko jiiñ mooy nit ki amul tool nga jox ko 10 tonnes, 15 tonnes te amulub tool. Nga gis borom tool nga di ko jox 1 kilo ki 2 kilos. Foofu la ñu jàpp ñun, parce que itam nit li mu xam ci la mën a wax. Foofu la ñu jàpp ni jiw bi dee lëj foofa lay lëje. Ndax man su ma ñëwee sol sama mbubb mu rafet, yor 4x4, lijjanti ba amu bon 10 tonnes te ma aw ma benn tool, ñu jox ma ko, ma dal koy wecciku. Bokkul ak ka nga xam ne daa laxasaayu takk ndiggam, yor dàllam yu xar ne ca tool ya, ñu fekk toog ba yàgg ñu ne ko ah, gouvernement bi di joxe na jiwu, waaye 2 kilos nga am. Ñaar yooyu ni mu wuutee moo jaaxal baykat yi ba léegi, te kenn gindiwu leen ci nag lu tax waa ji am 10 tonnes, lu tax waa ji am 2 kilos, kenn leeraluñu ko.
Amee xam nga àdduna aussi loo gis ay pexe la. Léeg-léeg nit ci ca la mu nekk mu def ay pexe ba di avancer, xëy na gën cee am barke. Loolu tamit xëy na que lijjanti ba mën a am lu mu méngoo ak 10 tonnes am, xëy na ngëneel la ci moom. Mais est-ce que dafa tekki ni moom du baykat véritablement, bi du ki nga xam ne nii moo nekk ca tool ya dëggantaan?
Ñun loolu lañ ko mën a jàppee, ndax nit moom bu dee bay ngay bay di ngeen digaloo tool. Mbaa nga digaloo ku ko digaloo ak moom. Deuxièmement, ñi nga xam ne ñoom dañuy jàpp ni dañuy wax ni ñoo fi nekkal baykat yi, war nañoo xam ñaar yu woroo yooyu naka la mën a amee. Ki ne ci toolam di bay, benn waay dem lijjanti ba am 10 tonnes. Ki ne ci toolam di bay, ñu yónnee ko 10 kilo wala 4 kilo wala 5 kilo, moom munte expliquer lana tax waa ji am une tonne, moom mu am 3 kilos wala 4 kilos. Waaye ki nga xam ne dafa ne dafa nekkal baykat yi, li métti baykat yi ak li leen métti war nañ koo mën a waxal, parce que baykat yëpp mënuñoo dem ci rajo di wax. Mun ñu itam li leen métti ñu di ko wax. Kon dégg rek ci la ñuy mën a baase. Ah, kii daal jox nañ ko 10 barigo, kii jox nañ ko 3 kilo, kii jox nañ ko 2 kilo.
Mais góor gi, mbay mi quand même foog ñu waxtaanee ko, parce que soo gisee lu bëri loo xam ni lu ñuy jéggaani la. Gis nga ko keroog premier ministre bi muy wax, Ousmane Sonko, wax na ne xëy na tant que li ñuy dundee téyeluñu ko suñu bopp, dana jafe pour wàññi njëgu loo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla ci marché international bi la gën a aajowoo. Tey dana jafe nga wàññi njëgu mburu mi boo xamee ni bale ba bitim réew nga koy jëlee te njëg la wàññiwu fa. Dana jafe nga wàññi njëgu ginaar boo xamee ni aliment ba nga xam ne moom lañ koy dundalee, mboq ma bitim réew lay jóge. Waa Sénégal moom mën nañu toll ci jéggaani mboq ba fi mu toll nii, góor gi, alors que àll baa ngi fi, nit ñaa ngi fi sawar lool ci mbay mi, te ba léegi mënuñu koo matale. Loolu lan moo tax?
Lu tax mooy ñi war a saytu loolu saytu wuñ ko. Ñoom ñëpp voyagé nañu, génn nañu bitim réew, tiim nañu ay tool, am na yoo xam ne mën nañ faa wàcc. Du ñu nag xool la tax waa ji mën a am hectare yu toll nii ba mën caa dundal boppam. Alors ak hectare yu toll noonu ci Sénégal, nit di ko bay ca mënu caa dundal boppam, kooku am na différence. Loolu nag ki voyagé dem bitim réew bokk ci nguur gi te war a réparer lii, mooy xool kooka na mu defare toolam ba man ko. Man 99 dem naa Canada, mais bi ma leen wonee superficie hectare bi nga xam ne moo nekk ci sama communauté rurale ak ni mu tàllee, dañ ni lii naka la mën a nekk ba pare ngeen di ndóol. Àll bu yaatoo nii ba pare tàlli am ay garab.
99.
99 laa fa demoon.
Te am ngeen ndox.
Ngeen am ngeen ndox, am ngeen jant, am suusu tàllee nii te mënu leen a bay lu leen dundal. Waa Canada yi loolu leen jaaxaloon.
Keroog da ngaa sëgg xanaa.
Passé sëgg deewul. Def nañ délégation ba ñëw fekk ma ci commune ba ma dëkk ak Jokkul ga ma dëkk, xool situation surface bi ni mu toll ak ni mu yaatoo ak ni mu tàllee, te bu nu bayee duñ ci mën a dund. Waaye ba tey saafara amu ci boobu.
Waaw, loolu nuñ koy jubante?
Loolu ci lan la aju?
Ci lan?
Ci lan la aaju? Lu tax mënuñoo, parce que bëgg naa quand même ñu réfléchir ci wax dëgg lii, ñu bañ ko waxtaanee waat déwén, parce que njariñ li moo nekkoon li nga fi jàmbat daaw, jàmbat ko daaw jéeg.
Ba tey moom laa.
Waa ñu bañ koo jàmbat déwén. Man foofu tey moom moo intéressé ñu wax ci sa xalaat nan la ñu mun a bu weesoo jox leen jiw bi à temps. Jiw bi wax nga fii ak diiru 15 jours, mais lan la ñu def ci loo xam ne ni lu durable la, maanaam luy weesu saison bi ñu dëgmal nii rek, ba njort ni xëy na bu ñu ko defee définitivement ay problème mbay moom, nit ñi dañuy njëkkante sax pour delluwaat ca tool ya, ndax dinañ ci gis njëriñ.
Loolu de, li ma jàpp ni mën na ci dara muy diglu ñi mu concerne. Ki ne ca àll bay bay, ñu fexe ba gisee ak moom xalaatam ba lu mu gàtt gàtt, mag mu dund 80 at ci benn xalaat te ma ngi cay dox, lu gàtt gàtt am nañ ca tuuti njariñ. Kon tey ki ñu fal moo war a seet lu baykat yi waaxu dem ca ñoom, mbaa mu yebal fa ñu mu wóolu, wala mu woo ñiy bay ñu toog waxtaan. Nit ki bu dee dox, liy métti tànkam wala li koy faxaj wala li koy rëq, xanaa dina am fay day wax la ko. Bu saafarawul nag, ah, wala waxoo ma dara, ku ne nu la neex ngay defe. Waaye at yi yépp daal gisuma kuy soqali baykat ku dem fa ñuy baye, wala boog day tànn certaines tool wala certaines kilifa yu muy dem seen tool.
Pourtant barke dem def nañ conseil interministériel boo xam ne vraiment ci mbay mi rek lañ ko jagleloon. Gis nañ fa kilifa yu bëri yoo xam ne nag ñooy représenté, ñooy faral di représenté quand même baykat yi, en tout cas ci waxtaan yu ñuy séq ak état bi. Loolu ba léegi yéen acteurs yi wala yéen borom tool yi, borom surga yi, da ngeen ci dul gis seen bopp, du ngeen am ku yóbbu seen wax foofu?
La ca ëpp amut ku yóbbu suñu wax.
Acteurs yi fay dem ñooñu ñu ràññee la quand même. Boo xoolee ku mel ni ki Aliou Dia, defe naa ni ràññee nañ ko ci Force paysanne te muy représenté organisation boo xam ne ci ay négociations quand même mooy day waxal baykat yi. CNCR tamit kenn mënul nattable ni duñu ñoo xamante ni organisation paysanne lañu boo xam ne bu am taxawaay la fépp ci dëkk bi. La moo tax nga yaakaar ni doo gis sa bopp ci ñooñu?
Xam nga Aliou Dia bokk nañ toog fii. Xam naa ko bu yàgg, lépp 15 ans wala boog 20 ans. Keroog bi ñu toogee fi, dama ko yow de sawar na maa toog ak yow, ndax mosoon na maa toog yow ko waxtaan. Ndax comme yow da nga ni yaay Force paysanne, yow yaa nekkal baykat yi, te man gox ba ma dëkk musuma la faa gis. Su ma la gisee rek danoo dox ba daje cim ndaje, mbaa danoo dox ba daje ci leneen. Day jaadu ñi nga nekkal, bu ñu munte ñëw ci yow, nga dem ci ñoom. Waaye kere lan mas a daje fii ak yeneen yoo xam ne dañu fay toog di waxtaan ba yegg ci loolu. Waaye Aliou Dia ñëw na ci département Tivaouane bi, wër na ko. Bu amee ci commune yépp it, nun commune ba mu dëkk wala arrondissement ba mu dëkk, Aliou Dia dikku fa.
Nga xam ne mën na am ku toogal ci département bi di ko jottali aussi loolu, parce que organisation yi représentatif yi représenté baykat yi dañu am représentativité ci gox yi. Noonu sax lañ leen di falee, ñu am représentation, représentativité ci gox yi. Donc ka leen fa toogal aussi mën na leen a jottali li nga xam ne yow moom nga xam te moom it mu xam ko.
Waaw, waaye xam nga bu fekkee nit da nga koo teg fi béréb mu nekkal la fa. Su xamul fukkit war a xam juróom. Su xamul fukk, war a xam au moins juróom. Wala boog nit ña jéem koo xam fu mu ne. Waaye man dama xamagul ku toogal baykat yi ca fa ma dëkk. Su ma ko xaman balaa ngoon ma seeti ko, ndax man damay bay te du ma bàyyi mbay, te mbay intéressé ma. Malgré dunduma ci, waaye dama ko doon, te fekk maa ngi noyyi li ma doon nan duma ko ba. Lépp lu koy baaxal ak ku koy baaxal ak ku ko yor, mën na maa waxtaan ak yow, ndax ña ma dëkk lit du ñu bàyyi mbay. Waaye daal 40 at yi gisuñu ci seen bopp.
Est-ce que yéen a ngi fexe ba xale yi, famille yi, xale yi di des ci circuit bi, ci des ci mbay mi, bu weesoo ñëw Dakar nooraan si? Parce que dañuy gis ni quand même bu fekkee ni kenn desul ci kaw gi, xëy na dana jafe développer fa agriculture. Tey politique état mooy fexe ba fixer nit ñi Ci kaw gi, loolu lu war a mën a nekk la.
Loolu laa gën a jàpp ni moo gën a jafe actuellement.
Ah bon?
Ndax xale yi fi mu ne, kenn ku ne dafa bëgg a gis sa njariñ léegi léegi.
Jooni jooni.
Léegi léegi. Bon, xale nga di ko bayloo 4 mois, 5 mois, mu toog ca dëkk ba. Te bu mbay mi paree du ci mën a am mbubb mu mu sol. Mbubb mu mu sol du ko ci mën a am. Pour nga bësaat toogaat bësaat ko fa mu toog fa, lu jafe lay doon. Lu mu doon da nga koy natt ci sama bopp. Tey jii doom yi ma jur ak yi samay rakk jur, xalaatuma leen a obligé ñu toog ca dëkk ba ni dañuy bay. Bu ëllëgee gàcce dana leen daj ca gàcce dana leen dal te duma ko faj. Ndax ci mbay lañ daan dund. Waaye comme nit mbay mi mënatulaa dundal, mënut a faj sa soxla. Déedéet.
Nan ngeen jàppee yoon bi nga xamante ni kilifa gi newoon na kat, ah, la nga wax dégg na ko te am na ci yëg-yëg ba yóbbante woon ci Aliou Diagne, wax ko noonu parce que noonu la demee woon, yóbbante ko ci plateau ne ko daal bëggoon na ngeen jokkoo. Man jokko boobu laa bëgg a xam, tontu ko ci sànq, mais dëggantaan jokko boobu mujjuwul a antu. Waa gox ba doon la déglu it parce que ñu waxoon ko ci télévision en direct. Naka nga ko dundee ci mujjanteel gi? Fait que ñu yëgle nii bëgg na jokkoo ak yow, après xamuñu lu ci xew, waaye wax nga ñu léegi ni musuñoo dellusiwaat sax pour jokko boobu mën a antu. Loolu naka nga ko dundee?
Bi nu toogee fii, Aliou Dia ni ministre bi nee na naa ko jox sa numéro, dina la woo. Jàpp ma woon nit dina ma woo.
Même avec ça jàppoo ni dina la woo?
Jàpp ma ko.
Lu tax?
Ndax du c'est pas la première fois ma wax ci bay te ministre ba mu concerné mu di ko dégg. Waaye ba fi mu ne amu ci gu ci benn bu ma woo ni ma lii nga wax jub na wala lii jubut wala lii danañ ko def wala duñu ko def. Li ëpp ma jàpp ne daal bu ñu toogee dégg ngay wax, dañu xam ñoom daañu la recevoir ci sa kàddu yi ngay wax, ngeen juboo ci kawi kàddu wala ngeen bañ caa juboo. Waaye mag moo xam ne moo la mag fuuf, li nga yor mu di ci wax te mu moom mu bokk ci, jaadu woon nañu woo la. Waaye kaay kaay force ma wuyu la na moom kenn du ko wax kenn. Ki la soxla moo lay woo. Waaye ba fii may wax ak yow daal wooguma te jàppuma woon nit dina ma woo. Keneen ku mu doon it noonu laa koy jàppee ba contraire ba ñëw.
Mais pourtant dégg nañu seen li ngeen yëkkati woon, parce que xëy na am ci yëg-yëg moo tax mu ne ah, kii de war naa toppatoo ay mbiram, war naa ko woo parce que ci dëkk bi la dëkk. Te wax na ni seen gox dara ñoru fa, jiw amuñu ko woon. Loolu tax na ngeen am yaakaar ci maanaam ni yëf yi tàmbaliwaatee nii, te nga ne ruuj nañu ba pare tey xaar jiw, parce que nawet bi balaa yàgg dana dugg si bu soobee Yàlla, te ren wax nañu ni wax dëgg Yàlla ndox dana am.
Ah waaw, xam nga ñun fi mu ne tànk lu bees amut, lu màggat la ñuy jàpp. Ndax 3 at yi nu toog, chaque fois dañ ne la wan a gari la nu aman daaw la ñuy am ren. Tànk nit ñëwul ni li ngeen aman daaw du bokk ak lu ren, nu teg ci sunu bët, dégg rek lañ ci am, duñ ko sañ a weddi nag. Waaye mag mu toog këram di la xaar, maa ngi ñëw de mooy faussé. Waaye ki toog këram, ci këram la toog di la xaar te bëggan laa gis te war laa gis, moom toog di xaar rek lay def. Waaye bu fekkee ni la fi nekkoon rek a fii ne, lanu waxan rek la ñuy wax. Nun kat yëg si yëf yi yëg siwul ci noonu. Waxuñu ne nag demut wala duxut wala diw, waaye ki mu yëg siwul te mu bokk ci, sañ na ni yëf yi daal yëg siwul ci man.
Lu ngeen di waajal ren ci suuf sa foofu ngeen ruuj ba pare?
Lépp lu ñuy ji waaj nañu ko pour jiyal ku def ko, bu dee dugub wala sëb wala gerte. Waaye gerte yaakaar guñu ko. Sëb ñi nag deenu mën a lijjanti luñ ci mën a def. Dugub ji yomb na. 1 kilo pepp mën nga cee ji hectare, bokkul ak 1 kilo gerte. Gerte gi Tey ji ku Yàlla mayul xaalis nga mën a dem jënd ko, ba tey ji jàppoo ni di nga ji. Mën naa am nag Yàlla indi lu bees, indil nu ca lu bees. Noo ngi koy séentu, waaye du tax mukk fa nu tegan sunu tànk démb, foofa lañ koy teg ba léegi. Ku ko teggi nag, jërëjëf lan lay wax. Béykat daal bëgg na jiwu, am na tool, am na fu mu ko def, bu sañan am ko, taamuwu ci nag ma Sàmba wala ma Demba. Waaye li mu war daal mooy état bi dimbali béykat yi, jox leenu jiwu. Su dee jaay, bu amee lu doy sax ñoom ñu jënd. Su dee leble, bu ñu amee lu doy ñu leb. Su fay jotee ñu taxawu leen pour ñu fay.
Sànq wax nga ci qualité bu jiw gi. Loolu aussi souvent dafay faral di am ba daaw la woon wala at ba ko jiitu sax, ba jiw ya sottiwul, finalement gerte xott la ñu leen mujj jox, boo xam ne nii temps ba wéy na, xëy na ku nekk war koo xollil sa bopp, waajal ko. Loolu jafe-jafe la woon quand même.
Jafe-jafe la woon. Ba tey ji jafe-jafe bi nun gisaguñ lu ko di, ndax gerte gi fi ñoroon daaw moom rek loo ñu séentu ni gisaguñu fi gu bees. Te bu fekkee na mu fi ñore woon daaw ak na Yàlla tawe woon daaw noonu la tawe ren, la nu aman daaw la ñuy am. Ngay bay di bay di bay ba gerte gi commencé ñor ba nga am ci yaakaar, mu manqué ñaari taw, lépp yàqu. Loola nag ca Yàlla la. Waaye ba fu nu toll, tànk suttiwul ba nu teg ci sunu loxo, dañuy jàpp ne du sotti. Ndax bu fekkee pexe la moom yu koy sottal, pexe yi dikk yëgseegul. Ndax taw moom ci Yàlla lay jóge ca kaw. Ca gerte gii nuy bay, tawub Yàlla lañ ci yaakaar, waaye yaakaaragunu ci pexe ay pexe yi nit.
Ak li ñu yëglu yëpp ci li ñu waajal ci campagne bi, ma fàttaliwaat ni ci kanam ci parce que ci àjjuma ji lañ ko war a signé. Convention boobu war a dox ci diggante ministre de l' agriculture et de la souveraineté alimentaire et de l' élevage ak CNCR quand même, bi nga xam ne wax dëgg ci kuréel yi gën a yaatu la bi njabootee baykat yi, mboolem ñu yëngatu ci kaw gi. Xëy na loolu jéego la quand même boo xam ne dana protéger suuf si. Am na wàll boo xam ne ci wàllu financement yi la, ci li nga xam ne CNCR moom ci boppam wàll boobu la gën a bëgg a dem pour que ñuy gën a mën a jot financement yi, muy gën a mën a yomb ci ñoom. Loolu xëy na bu ñu ko defee dana am lu mu te ñu fexe mu joxin wa di joxin boo xam ne ni bu sell lay doon.
Waaw, joxin bu sell daal moom la baykat yi di bëgg, ndax li jëm ci ñoom bu ñu sañan du tag fenn, ñoom ñoo koy jariñoo. Kon ku ni dinaa leen ko indil dee ñu toog di la xaar. Waaye du ci tax mukk nu ne ah yëf yi sutti na nan feranglaayu. Ku ci ami pexe yaa ngi koy fexe, ki amul pexe nag xaar Yàlla dong la de lay def. Waaye lii ñuy wax daal tànk sottiwut nan dañuy jàpp ni moom waxi démb ja ñooy yem. La ca ëpp cay bay dégg lañ ciy am. Bu suppikoo nag doxe nu mu doxewul woon, dañuy ni ah lii kat ne nu ni mu daan doxe doxewunu. Parce que bu fekkoon ni bokk ci dina tax ngay rafetal lu rafetul, ci laa bokkoon, yor naa ci commune rurale, yor naa ci ndombo yu ne. Waaye sunu masa doxit bu nu yeggee ci rëq-rëq dama naa fii rëq na. Waaw.
Tund woowu na ngeen def ak mbayum noor gi, am na fa am amu fa?
Mbayum noor Ndeyum noor daanaka amu fa, ay benn benn lay doon.
ci lu ngeen di jéem? Lu tax jéemoo leen ci?
Ay non, c'est-à-dire mbayum noor dafa am yett yoo xam ni ndox mu sell moo xam ne dafay yomb. Te ndox tey yi fa ëpp tey ci gasoil lay marche wala courant. Loolu nag su marché ci gasoil wala Comme produit bi dafa cher.
production bi dafa cher.
Deuxièmement, koo fa gis mu ko def daa amul pexe. Waaye ñi am pexe moom koo ci ne mbay ak lu mbay ma wax, lu mbay ma mën a indi, mun la xalaatuma ko. Mag mu dem ba am 60 at, amatul pexe, mënatul a tukki ci taax yi, mu ni day jéem a bay. Wala ay jigéen yoo xam ni dañuy dajaloo def as tool. Loola ñàkk pexe fa am, waaye du seen liggéey, du seen warugar. Bu doon ay borom doolee koy def, ñu indi leen matériel yu mat, ñu di ca am la ñu bëgg, li ëpp ci kaw gi dee ñu ñibbi.
Waaye fii ne gone goo wax bay mën li yii bu ma ko wax. Dëkk boo dem, bu dee kenn na fay volontaire bay fa loo xam ne motul 30 mètres carrés, du la bayal un demi hectare, 30 mètres carrés kër noonu mu toll. Parce que bu dee ni mu koy roote ci robinet bi di ko yëkkatil boppam tey mag mun ca lu bari. Te xale bu am doole du fa toog di xaar loolu.
Parce que góor gi def naa mat na sëkk de.
Waaw, moom day mat na sëkk.
Jukki nañu leen di ñaanal rek yëf yi yegsi ci jàmm.
Waaw.
Gaaw yegsi.
Waaw.
Mbokk yi mën cee jot waajal seen nawet. Yow daal ci loolu nga leen bàyyi, ruuj nañu ba toog di xaar.
Noonu daal dama la ni lii suñu wargar daal mooy baykat na ruuj toolam ba mu set. Am yaakaar ci Yàlla miy taw, amit yaakaar ci état mi am doole te yor dooley Sénégal gi. Ñaar yooyu nag bu échecgee noo nga jëm ca gannaaw naaj la. État bi nguur gu bees la, wax nañ nu dégg, noo ngi am yaakaar, noo ngi leen di taatan, noo ngi leen di tatagal te du leen xaar. Xam ne daal nun am gan lañu def ba noppi amuñu reer bu nu ko jox. Kon ku wax ni dañu lay yakkal, ku nu wax ni dinaa la yakkal, nun dañ lay xaar. Bu yàkk bi ñëwee nag nu reer jox sunu gan mu reer, nu raxas ndab yi, di la ni jaraw lakk jërëjëf. Lii kat Ablaye moo fi ne. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, sant rajo bi.
Jërëjëf.
Sant yéen ñi fi nekk di liggéey, santal ñu directeur bu baax.
Incha Allah na ko léegi.
Santal nu personnel bépp.
Nañ ko jot.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Di wax sama mbokki baykat yi nañu muñ toog xaar Yàlla.
Jërëjëf.
Bu ñu gisee leneen lu gën a gaaw it nag, ah, ku ko indi ñun la jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bon, mbokk baykat a nga ne ca wàll Makumba, ñu ngi koy ziar bu baax. Mbokk yi, jërëjëf. 18 heures le journal, Youssouf Bodian, jërëjëf.